Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Ñu ngi leen di ñaanal ñëpp, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, nangu suñu koor, nangu seen koor, te defal nit ñi wér ak jàmm, sutura ak lépp luy xéewal ci àdduna ak àllaaxira, ci barke Alquranul Karim. Ñu ñëw tey ci 28e leçon bi, muy wax nag ci al fadail, maanaam muy wax ci ngëneeli sangu farata. Xam nga jàngoon nga sangoog la koy waral, waxoon nga tamit faratay, wax sunna yi, tey ngëneeli rek ngay wax. Moo tax mu ne amal fadailu, ndaal ngëneeli, mu jublu ci ngëneelu sangu. Fa xaaka jàppal addaha seenub lim. Tasmiyatan mooy bismillah, kama mada ni ki mu wéye woon, c'est-à-dire da ko waxoon ci beneen téere, moo tax mun la kama mada ni ki mu wéye woon, mooy ni ki mu jàlle woon, nga xam ne leeraloon na ko. Wa baadaha nekk na ca ginnaaw loolu, bat u idalati najasatika, tàmbalek sa dindi sobe, mooy tàmbali gi ngay njëkk a tàmbali dindi fu la sobe si taq. Suma xaslun, topp sa raxas, topp raxas li zakarin ñel sawukaay, moo xam góor la wala jigéen. Fa tan wi te muy yéene alfarda farata sàmm foofee. Li mu wax fii mooy nit ki bu waxee bismillah pare, tàmbali gi muy tàmbali raxas ñaari loxoom yi, teg ca nag xool fi ko sobe si taq mu raxas ko, xool tamit ci jamono bu mu yéene foofee, daal di raxas sakaraam, nga xam ne buy raxas sakaraam la yéene. Nee nañ loolu dafa bokk ci ngëneel, moom la wax. Mu ne nag summa tabtadi, topp ngay tàmbale jawaari xal wu dooy cëri njàpp ya, bi marratin ci benn benn. Jàpp gi ngay jàpp tamit, jàpp benn benn foofu lu ko boole ci ngëneel ya. Li ngay min qabli ahlal jasadi, ak tàmbale gi ngay tàmbalee ci fi gën a kawe ci cër bi ci fa gën a suufe, maanaam comme boo doon raxas loxo bi wetu ndeyjoor, nga tàmbalee ci mbagg ma jëm ci suuf, loolu tamit nee na ngëneel la. Li ngay tënk fii kon nga jàpp ko mu leer, sang farata moom ñenn niñ ko jàngale ci téere yi mooy soo amoon ndox mu sell rek dugg ci wanag bi ne fas yéene maa yéene sang farata, raxas sa yaram bi yëpp ba mu jeex rek, amee nga sangu. Loolu nga bàyyi ko xel, moo tax yëpp mu tudde ko ngëneel. Kon moo mu teg ci fii ne wa sallisan, te ngay ñett ñettal ra sa bopp ba la daxtisaali fa raxas ga, waxaddim na ngay jiital al yum naan ndeyjoor ala simal ci càmmoñ ba. Maanaam bopp bi tamit boo njàppee njàpp benn benn ba pare, ni ngay asee ndox raxas ko ñetti yoon, raxas ko ñetti yoon. Waaye foofu dañu wax ne su fekkente ne karaw dafa bëri wala mu nekk ne da nga léttu léttu yu xaw a dëgër te du mees, waaye sa karaw kepp la, nga xam ne ñett yi du ko tooy, mën nga caa def ndox rek ba mu tooy. Fii li mu wax, jiital gi ngay jiital ndeyjoor, raxas cëru ndeyjoor teg ca cëru càmmoñ, bu mu mën a doon ci cër yi nag, loola tamit ba tey dafa bokk ci ngëneel yi. Bunt bi des na. Fii mu teg ci wa faddilan, te ngay gënal taqlilul maa yi, mooy néewal ndox, doonal xadd ci lu dul limite, alal jawaari ca cër ya, la daa xaslil jasad fa raxas yaram wa. Maanaam fii li mu fiy bañ mooy islam ku fonk économie yu demee noonu la. Li mu bëgg wax fii mooy néewal gi ngay néewal ndox mi ba doo yàq, waaye nag xam nga cër yi tollowul, bu dee ki nga xam ne dafa tuuti ak ki ngande, li leen di setal mën naa bañ a bokk. Kon ku ci nekk rek la la mën a setal nga bañ caa yokk leneen di yàq, loolu bàyyi ko xel, loolu la bëgg wax fii. Mu ne nag wa kullu man, képp nga xamante ni nasi fàtte na lu maatan déndéer, jàngoon nañ déndéer ci ginnaaw, mooy ab tupp tupp rek, mooy nga fàtte benn ronron ci sa yaram, aw adum wala cër, benn cëru lëmm nga fàtte ko, fekk yaa ngi woon ci sangu ma. Mu ne kon de nooy def? Mu ne fal yàkku na nga nekk mu baadiren di aji gaawe, looy gaawe lil xasli ñeel raxas ga, xis na nga xiyaas xiina isin ca waxtu woowee. Waaye nag doo yem foofu de, summa aada topp nga baamu kullama lépp la nga xam ne sallaahu julli woon nga ko xabla xaslihi ci njëkk raxasam nga, is ba nga xam ne xutima warale foon na ko. Dafa wax ne su fekkee da nga doon sangu nga fàtte li ñu tuddee déndéer, mooy ab ronron wala cër, soo ko fàttalikoo rek da ngay daal di gaaw raxas ko mu jeex. Waaye nag Su fekkee da nga julli woon ci fàtte googu nga ko fàtte woon, la nga julli woon da nga koy daal di baamu, ndax cër boobu nga fàtte woon ca sangu ga. Waaye nag su fekkente ne da ci misaal da nga fàtte woon loxo, waaye bi nga sangoo ba pare da ngaa dem jàpp julli, kon daanaka doo ko kiiwaat, ndax cër boobu nga fàtte woon ci sangu ma ba ngay jàpp raxas nga ko. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Kon soo ko fàttee ci sangu far nga raxasaale ko ci njàpp ma, moo xam dafa nekkoon tànk wala dafa nekkoon loxo wala dafa nekkoon kanam, ba ngay jàppaat nga raxas ko, kon dara nekku ci. Loolu nag lu jafe la, xam naa lislaam moo motale rek, waaye dugg ca wana wa ngir sangu farata fàtte sa sëlmoo yu demee noonu, loolu moom xam naa mën naa mu am ñu muy dal, waaye du ñàkk lu bari, xëy na mu nekk wéradi. Mu ne way ñàkku neem na nga nekkoon nag moo axiral xusli di aji yeexe raxas ga la doon zakarihi fa fàttaliku ga, kon fa daaka loolee butlaanun mooy yàquk sangu la, yaayin goog dana gaar, mooy dana feeñ. Mu ne nag bu fekkente ne nag da nga fàttaliku ne yow am nga benn cër boo fàtte woon wala benn ronron, moom la ñuy tuddee lumaa, c'est-à-dire bu ñuy wax déndéer, xanaa du ma tilimal sama téere bi, lii lañ ci jublu mooy comme nga fàtte benn ronron bu mel nii, loolu moom mooy lumaa. Mu ne nag su fekkee da nga ko fàtte woon wala cër, sa xel dem ci te gaawoo dem raxasi ko, kon sa sangu googu yàqu na, da ngay dem sangu jiwaat lépp. Kon loolu moo tax bàyyi xel la. Mu ne laakin na ma waaye tujji uhu dana ko doy mu saadafatu xuslin la nga xam ne dafa féeroonte woon ak wuduihi ca njàppama bilaa mu xaalifa ci lamul benn wute. Loolu laa tënk léegi ci wolof, mooy cër bi nga fàtte su fekkente ne dafa bokk ci cëru njàpp yi nga xam ne ba nga sangoo ca wanagu ba génn da ngaa dem jàpp, kon boo ko fàttalikoo soxlawu ngay dem di sanguwaat wala nga koy raxasaat, ndax raxas nga ko ba ngay jàpp. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Waaye li ma ko waxee léegi, sangu farata moom nee nañ boo amee ndox mu sell mu jaar yoon nga dugg ca wanag wa yéene daal di sangu sa yaram yépp, am nga ak sangu. Loolu daal nañ ko jàngale. Kon xam naa beneen yoon dina ñëw nag ci 29e leçon bi, mooy yi nga xam ne dañ koy tere ku amee janaba, lu mel ni dugg jàkka, jàng alxuraanul karim, yooyu yëpp tomb bu mot a bàyyi xel la.